Ah, man de sama benn sëriñ moo may wan ay waay Yàlla.
Sëriñu lan?
Sëriñ la, dafa am daara bu mag. Taalib yu mag ñoo fay jànge, jàngal na ay taalib yu mag. Taalib yu mag nañu daal laa bëgg a wax.
Waaw.
Man daal des fois duma liggéeyi. Damay am jot fekk moom liggéeyewul des fois, ndax ay kaar laay def. Su ma fanaanee tey damay noppaliku le lendemain, le surlendemain, après ma dem xëyaat. Mais man daal su ma demee këram rek mu tëdd def benn jàllaaba ba pare def benn pantalon bu oyof ci suuf.
Déggal loolu yow. Mu daal di tëmbal.
Léegi nag.
Ma ne ko mu daal di tëmbal.
Waa, tëmbal. Ne suñu toogee di waxtaan bés kanam rek nga gis mu def ñu yëkkati kii bi jàllaaba bi, xam nga pantalon yu transparent yooyu.
Rek daal di ne nii mel ni kuy.
Mu xaw ko boxomaale yooyu rek affaire bi taxaw. Ah, daf may xoy.
Attends, day jël jàllaabe bi nii xaw a boxoñaale ak waay Yàlla yi rek daal di.
Affaire bi taxaw.
Affaire bi taxaw marqué foofu ci kii bu yaraax.
Voilà. Waaw, da nga gis.
Moo woyu kay.
Da nga koy gis.
Waa.
Même rëdd bi da nga koy gis ba mu leer nañ. Bu xees pecc la yor na.
Ah. Yow it remarqué nga ko de. Ma ne ko yow it sa bët yi wayu na de waa.
Ah déet. Léegi nag. Ni muy tëddee noonu affaire bi feeñ.
Waa.
Nekk dama ko xooy nag mu xam dafa baax nag lu mu yor nag moom, macha Allah, Yàllaa ko sàkk de.
Sànq ba léegi yaa ngi koy répété, xool nga ko xarit, xool nga ko.
Yàllaa ko sàkk. Léegi nag man nag damay rus su xasee def loolu ma xool sama catal bët nii rek ma sëgg.
Waaye catal bët boobu rek yow xoolal gis nga lépp.
Waaw, léegi nag ça fait 2 ans nag bi ma koy def, am na 2 ans bi ma koy def.
Ah.
Wallahi Dieu m'est témoin.
Te yow ci 2 ans yëpp yow yaay dem ci kër sëriñ bi.
Man wallahi maa fay dem nag. Ndax foofu laay toog di waxtaan. Mu indi gerte, indi ataay, ñii ataay di kii, mais bu bi néeg bi wéetee rek mu commencé def yëfam yooyu.
Ah.
Waa.
Wuy ma.
Ah.
Xaaral ma wax ko ndànk, xale yi dañoo seytaane. Wuy ma, xaaral ma wax ko ndànk, xale yi dañuy déglu. Dama ne yow sëriñ bi dara musul xew seen diggante seen.
Waaw, billahi ak sama bàmmeel yaay musul am. Léegi nag moom loolu la bëgg nag instant yi nii. Fan yii nag mi may wax waxu man de dama bëggoon nga fexe rek nga ñëw ma takkal la, ma ne ko mukk. Takkat yu ma ak yow ndax mu ngi ne garab bu la sutul te la may keroog dëgg Yàlla. Bëgg naa sey trop waaye nag. Ah.
Kon 2 ans yëpp sëriñ bi dafa da doon boxoñ mu taxaw daanuwaat.
Dafa boxoñ mu taxaw, dafa doon wan ne moom lu mu yor baax na di ma xoy. Léegi nag man dugguma
Te yow it doo ñibbi sa kër ba xaw a kii nii mooy nga xaw a raxas di insister ci aana bi daal, yooyu doo ko def. Raxas insister ci aana laay wax, duma wax mballu parce que ñun duñu mballu. Raxas gi mooy durer rek waaye jigéen du mballu. Non, ñun duñu mballu, ñun dañuy raxas, raxas bi day xaw a yàgg. Waaw, parce que ruq-ruqaat yi foog ñu raxas ko, mais ñun duñu mballu, góor yeey mballu, ñun duñu ay mballukat.
Léegi nag Mois bi passé, mois de kii lan la sax, octobre.
foo ko gis. Waaw.
Mu ne ma yow il faut que nga sangatu, boo sangatoo yow moo tax yow sa xel bi nekk si góor, il faut nga sangatu, xam naa danga am rab.
Waaw.
Dangay ñëw fii ma sangala.
Waaw.
Waaw, ah sang na ma de.
Ah.
Billahi sang na ma.
Kañ la la sang noonu?
Sang na ma octobre bii, mu ne ma ñëwal ma sang la, ma dem ma toog ban mu jël ay layoom teg, mu ne ma toogal man ma toog.
Te ba ñuy sangu ñun tuunu neen lañ def wala dañoo sol dara?
Déedéet, dama def benn kii, dama def short nag, short laa def. Dama xam woyoom dafa woyu. Mu nekk di ma sang di ma def ni day raay sama yaram, ma ne patt rek.
Oh.
Mu sang ba pare. Léegi nag ah ma sol sama yére ñibbi, mu woo téléphone guddi mu ne ma noo sangat bi defe naa baaxul ndax ni ma ko defee baaxul. Xam naa dafa yaakaar ni man daf may sang rek ma tëdd, xaw ma daal, man j'avais pas compris.
Sang bi moom côté taat yi da koo tëb wala c'est comment?
Déedéet, man maa teg sama loxo nii sama kaw taat yi, man maa ko nëbb def nii jëm sama tànk yi, sama loxo yi teg ko nii sama taat yi, toog ci banc bi.
Même Xàpp ndëndëng yi sax laalu ko.
nëbb sama awra. Déedéet. Muy sang di def nii di raay di raay ba xam set.
Léegi defe naa guddi guddi mu woo ma ne ma waaw, man sang naa la, waaye sang bi defe naa jàppagul. Ndax dafa am lu ma tëb, am lu ma fàtte affaire yi goy.
Waaw.
Ma ne man pare naa ci sangu bi. Man daal pare naa ci sangu bi, fa laa pare ci moom. Waaye fan yii daal mi ngi may woo téléphone guddi bëccëg, man da bëggoon takk. Xam naa ni doo jigéen bu saay saay. Xuux yóbbaale wu la, da bëggoon ci takk. Ma ne ko hee, baax na. Garab daal bu la sutul du la may ker. Wax dëgg Yàlla nag maa ko ëpp salaire. Ba pare dëkkuwaay bi lu Yàlla xam doy na.
Ah.
Ah, wax dëgg Yàlla maa investi nag.
Yaa dangaa am ki ngay génnal yow?
Déedéet, am billahi am kenn ku may génnal.
Ñaataat nga am?
Mu ne man dama am ay rab. Ah.
Ñaataat nga am?
Na 42.
Collé. Da nga mës a sëy?
Rab la. Waaw, mës naa sëy, dama ci amoon déception. Moo tax ma abandonné yëpp toog.
Anti tay wala yow bëggoo duggaat si sëy?
Si, bëgg naa, mais kooku moom doyal naa sëkk. Am na jabar, man dafa bëgg a def.
Xarit, bu ñuy waxante dëgg rek, man ak yow, wax sa dëgg rek ba xam yow amoo envie ak wéet ak moom.
Non, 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 xaraam, ndax man dama ko
Ak ni nga décrire waaye Yàlla yëpp.
Waaye Yàlla ah de moo ko won, moo ko wone, dama xool xool ba saa ma sëgg. Ah, moo ma ko won di, moo ma ko won de.
Anti tay waxagul soxlaam, live bee tax.
Billahi. Je suis
Anti tay waxagul soxlaam. 2 ans, 2 ans, s'il vous plaît.
Wallahi.
Anti tay sëriñ bi jógewul këram de, anti tay moo jóge këram di seet di dem si kër sëriñ bi. 2 ans, s'il vous plaît.
Xam nga.
Te anti tay xam na, anti tay jaay ma guerre bi, xam na ne saa yu ñëwee mbelloo foog mu féexal. Moom daal bu ñëwee seet si mbelloo, mbelloo daal foog mu féexal waaye Yàlla yi noo def rek féexal foog mu am. Anti tay nee na ba léegi amul attirance, te anti tay pendant 2 ans mu ngi seet si waa ji, te saa yu ñëwee ñu jàkkaarloo mbelloo féexal. Luy résultat wu course bi?
Waaw, may ma, dama ne. Man c'est que man dama excisé. Moo tax.
Léegi.
Lu bëri sax moom, wax dëgg Yàlla, mën naa toog 1 an, 2 ans, sama xel du sax dem. Ma ne nii ren lor nañ ma. Dama excisé ba ma amee 6 ans lañ ma excisé. Boobu ba tey, wax dëgg Yàlla, envie bi nag, wax dëgg Yàlla, demeewul noonu nag.
Non, parce que sa jëkkër ba joxu la woon, waaye xarit, am na góor yoo xamante ne sàllaaw buñ la roofee kuur, ma chérie, di nga xam ne góor yëpp duñu benn. Ñi mën a ngi mën ba léegi, barki Rasulillah.
Abonné privé.
Ma ne ko barki Rasulilaay, ñi mën a ngi mën ba léegi. Xarit, góor yéeg na la ba wàcc nga ciipatu ko, am envie mbéj ko mbéju doq ba pare na ko noqul toogi na le, ndax sa morom yi ba ñuy mën danga doon nelaw doomaraam. Waaye góor yéeg na la ba pare, ma chérie, nga fudd naan ay góoroo góor yaa mën, laa ilaha illallah. Caf kay duñ benn comme jigéen ñi duñu benn, góor ñi noonu lañu noonu lañu wutee. Góor bëri na te wute.
Wala suba privé kañ la?
Baax na daal. Collé dégg nga laajte privé bi kañ la. Collé waxul lépp, wuy ma yow, tu me plais. Privé bi suba si guddi la, ñëwal ci privé bi. Ñu waxtaanee ko.
Incha Allah.
Kay lii may neex parce que ñaari woyu lañ fo Collé, foog ñu dugg ci affaire yi. Ñaari woyu lañ. Ni nga may gisee nii woyoo tax ma dëj sama xott yu wow yi fii. Laa ilaha illallah. Ye te procureur ma freiné sax, sinon ma wax la ma wax la luy tàq te du fay, xarit.
Waaw, ba suba incha Allah.
Incha Allah, rendez-vous demain. Yow lii yow tamit. Collé dama ko jàng, dama ko xam. Nee naa leen man biir néeg sama domaine la. Luy loolu yow xarit, boo duggee ci biir néeg bi damay concentré wu, sama lépp laay bàyyi, yow rek laay bàyyi xel. Moo tax 5 sur 5 laa lay déggee. Bu nee naa leen affaire biir néeg bu ngeen may nettalee, def leen attention, parce que yow boo xefee danga may jaay guerre bi, ma nettali la histoire bi nu mu demee. Yow tu croirais que man maa ngi woon foofu ba affaire yi di xew, pour te dire, pour te dire. Ah non, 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 foofu ay yow foofu luy loolu yow. Bon, kii kan la? Waaye borom kaaw tànk bi sànq, attends, xaaral ma xool borom tànk bi. Yéey, wax na dëgg. Ay lay lala tànk ya, tànk yi, tànk yi. Moom mu may woo, xaaral ma woo ko. Wuy sama ndey, waaw. Waaye man sama heure jot na, sama heure jot na.
Borom tànk yi, bàyyi ba suba ma woo la ak belle-sœur bi. Belle-sœur bi tamit mu ngi insister di ma woo, mais nekkul di ma jot. Sama heure jot na.